Ayca, jërë ngeen jëf mbokku internetu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne rek ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir rek di ànd ak yéen ci lépp loo xamante ni actualité la, waaye lépp loo xamante ni programme la, Sénégal 7 di ko ànd ak yéen. Tey nag ñu ngi fii ci Dakar Arena, ci woote bi nga xamante ni moom Soxna Aïda Saliou Thioune woote na ko fii ci Dakar Arena, woo ñëpp koo xamante ni jullit la, kuy murit ak képp koo doon, fii mu woo la ngir rek wane fi yéeneem ci li nga xamante ni mooy màggalu Serigne Touba gi, waaye ngir rek daal di fi yëkkati drapeau boobu mu tuddee drapeau Serigne Béthio, nga xamante ni moom la ñuy woowee Liwaayal Hamdu, ngir rek wane jëfi Serigne Béthio ci moom, ngir wane cofeelam ci lépp loo xamante ni rek jëm na ci Serigne Touba. Màggal googu nga xamante ni Serigne Touba moo wax képp ku ci feeñ doo ci nëbbu. Màggal googu nga xamante ni Serigne Touba moo ni képp ku ko fonk di ànd ak sa morom fonk ko, di nga ko rawee lu toll na àdduna ak àllaaxira. Màggal googu tey moo tax Soxna Aïda Saliou Thioune ñëw fii ci Dakar Arena, ànd ak mbokkum taalibe yi, ànd ak ñëpp rek ñëw ngir wane li nga xamante ni mooy jëfi Sëñ Béthio ci moom, dajale fi koppar yoo xamante ni rek màggal ga moo ko waral, matal sas laata tabaski. Defoon na ko daaw Grand Théâtre, mu tolloonti ko Dakar Arena, 20 000 places wala 18 000 places moo fi ne. Fi mu nekk 18 heures mooy bëgg jot, xaw ma 17 heures, waaye boo gisee rek ni mu demee nga xam ni fi mu toll nii boo moytul gars yi dina am ñoo xamante ni duñu dugg ci biir salle bi. Donc mi ngi noonu, mbokku internetu Sénégal 7, mbokku yi ñuy seetaan fépp ci réew mi, tey Dakar Arena yëngu na. Tey Dakar Arena, Soxna Aïda Saliou Thioune wane na fi jëfi Serigne Béthio. Nu ànd ak yéen ci lépp loo xamante ne réaction la, waaye lépp rek loo xamante ni mi ngi fii ci wàllu bernde. Gis ngeen taabal yi nekk suñu ginnaaw, gis ngeen mbokk yi nga xamante ni dañu jóge ci ay quartiers yu fasantikoo ñëw fii toog. Kenn ku ne boo toogee la nga fa war a lekk dina la fa fekk, moo xam ndawal la, moo xam ceeb la, moo xam tufe la, moo xam looy naan la, lépp lu mu mënti doon di nga ko gis fii nga xamante ni mooy biir Dakar Arena. Gis ngeen gars yi ñu ngi noonu toog, ñi fi toog ay mbokk jullit lañu yoo xamante ni kenn ku ne jóge nga ci ay gox yu fasantikoo fii ci biir Ndakaaru ñëw toog. Boo ñëwee nu dalal la, ay taalibe yu baax te yaru ñëw daal di la jox nga berndewu, laaj la loo bëgg jox la ko, wàllu naan ak lépp lu mu mënti doon fii ci Dakar Arena. Mbokk yi, nuy xaarandi ki nga xamante ni mooy sang bu tedd bi di Soxna Aïda Saliou Thioune, mu dugg si léegi léegi fii ci biir salle bi, waaye tamit aussi ak mbokku taalibe yi nga xamante ni tey dina ànd ak ñoom, waaye ak ay invité yi nga xamante ni fépp ci réew mi rek Sénégal ñëpp ko bëgg, kenn bañu ko, ñi ko bañ dana ko xamul, ku ko xam doo ko bañ. Dina ànd ak ñoom dugg si fii nga xamante ne mooy salle. Mbokk yi, mi ngi noonu, salle baa ngi noonu, gis ngeen ni ñu ko décoré, gis ngeen taabal yi, ñëpp a ngi toog di ree di añ. Bu nu noppee dañuy préparé li nga xamante ni mooy reer yi. Mi ngi noonu rek, bu nu ko préparé daal di ko jox gaay yi nga xamante ne noo fi ñëw tey wuy si ki nga xamante ni mooy Soxna Aïda Saliou Thioune. Lépp lu fi mën xew rek, Sénégal 7 dina ci ànd ak yéen léegi léegi gaay yi.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Nu gis la fii ci Dakar Arena, nga ñëw tey ci woote bi nga xamante ni moom Soxna Aïda Saliou moo ko woote ngir rek wane jëfi Sëñ Béthio ci moom, waaye yëkkati fi drapeau Sëñ Béthio, waaye waajal màggal Touba Serigne Touba gi. Nga ñëw fi tey, lan moo waral tànk yi?
Waaw, déjà di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy suivre ci sunu chaîne en ligne, di nuyu képp kuy canta, parce que ñun ñëpp ay canta lañu, parce que sant ab jaam la war. Ñëw fekk wuyu si sunu yaay Dakar Arena, comme ni ma ko sañ a waxee, muy sunu yaay, di sunu jëwriñ, di sunu kilifa, seq ak ñun teraanga. Donc bu wootee te nit amul lu dul bisam, te gannaaw kenn du ko xeebal, bu ñu disponible sañ nañ ko wuy si. Donc dañoo ñëw wuy si sunu yaay, jëmmal bisam ci drapeau bi muy yëkkati ci sunu kilifa. Loolu mooy waral sunu teewaay. Donc ñu ñëw ak une très forte délégation, parce que lu waay gàtt gàtt dégg, lu waay gàtt gàtt gis-gis, xam ni ñun ak sunu yaay sunu diggante mi ngi xaw a yàgg tuuti. Et lu ñu woote mu nekk ceeg ñun, kon bu wootee sañ nañ cee nekk ak moom. Loola war a sunu teewaay.
En tant que muy jigéen, comme ni ko ñëpp gisee di ko waxee noonu, jëfam rëy loolu ci wàllu lislaam, ndongo yi muy toggal chaque vendredi, hôpitaux yi muy jox bernde, prison yi, doon koo xamante ni dafa nekk ku nu ràññee ci Sénégal ci jigéen joo xamante ni yàlla rek la wuutu. Ban gis-gis nga am ci moom?
Waaw, gis-gis gi ma am ci moom, ku xam jigéen xam ni moom waañ.
Donc buñ demee ba dàkkantal ko moom muy borom waañ wi, fierté lay doon ci ñun. Te motivation la aussi ci yenn jigéen ñi nga xamante ne tey boo duggee seen kër, benn bool nekk fa, duñ la ko jox toog. Moom mi def ay samp ay waañ di wër di joxe ajjuma bu nekk. Donc royukaay la, référence la ci joxe ñam, ci leneen ak leneen ak leneen. Mi ngi noonu.
Di la jaajëfal bu baax.
Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, jërëjëf.
Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Tey nga ñëw fii Dakar Arena ci woote wu rëy yi nga xamante ni moom Soxna Aïda Saliou Thioune woote na ko ngir yëkkati fi drapeau Sëñ Béthio gi, waaye waajal fi màggalu Serigne Touba gi, wane fi jëfu Sëñ Béthio gi nga xamante ni fësal na ko loolu ci moom. Tey nga ñëw fi, lu waral tànk yi?
Waaw, ab cant la rek, ndax moom Cheikh Béthio moom Cheikh Béthio ñëpp la, Cheikh Béthio Sénégal la, Cheikh Béthio àdduna la. Te Soxna Aïda boobu ba léegi mi ngi ci yoon bi di ko doxal doxal bu rafet. Yàlla boole kook ñun nag, ñun artistes yi nga xam ne dañoo nekk biir Thiès, muy jëflanteeg ñun ci teraanga, ci sutura, ba pare boole kook di ñu digal lu baax. Kon su wootee lu mel nii, ñu ni dañuy bàyyi suñu yitte daal di koy teewal, ndax nit moom mbokkam, waaw.
Nga gis ko en tant que jigéen boo xamante ni jëfam fes na loolu ci wàllu diine, ci wàllu togg yu am solo yi muy togg chaque vendredi, du ko tëbal, di ci def dépasse bu am solo, di participer ci li nga xamante ni mooy jëmale Sénégal kanam, waaye tamit ci prison yi, ci hôpitaux yi, ci néew gi doole gi. Tey boo amee loo xamante ni conseil la booy jox jigéen ñi en tant que royuwaay ci moom, lan lay doon?
Waaw, moom royuwaay la, ndaxte dama ne kuy jël ay ñam di ko dox ay doomu aadama, surtout ñu yittewoo ko, muy hôpital, muy daara, yow yaa ngi ci jumaa yi, yaa ngi ci jàkka yi, yaa ngi fépp, di ko def biir réew, di ko def biti réew. Kon yaakaar naa ni loolu noonu partage boo xam ne nag kenn xamul fu mu yem. Te it nag nit bu ko fukki nit toppee mbir a tax, te it nit njëriñ moo tax, te nit njëriñ lañ koy toppee. Te Soxna Aïda am na njëriñ, am na taalibe, fonk na doomu aadama, te borom këram fi mu ko tegoon boobu ba léegi jógu fa, ca yoon wala nekk boobu ba léegi. Looloo tax ñun aussi tamit ñuy feddali suñu kóllëre rek moom, ndax ku gis 17 avril bi, gis ni ñun def nañu délégation bu mag ñëw, mu jox ñu suñu cër, jox ñu suñu wàccuwaay ak yeneen suñuy mbokku artistes yu fa nekkoon. Wax dëgg Yàlla, rëccuwuñ ko benn yoon. Moo tax bu wootee Arena dañuy ñëw, bu wootee France ñu dem, bu wootee États-Unis ñu dem, fu mu wootee ñun ñu ñëw, waaw.
Ñu ngi lay jaajëf bu baax.
Merci beaucoup, di kontaan.
Ayca Secka, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokku internet yi nga xamante ne ñu ngi topp ci Sénégal 7.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal 7 yëpp, di am mbégte nag ak bànneex ci jàkkaarloo waat ak ñoom, ndax Sénégal 7 moom surtout sénégalais yëpp la. Sénégal 7 mooy Sénégal daa war a set.
Di la jaajëfal bu baax ci nuyoo bu am solo bi. Tey nu fekk la fii ci Dakar Arena, nga ñëw wuy si nag woote bi nga xamante ni woote Soxna Aïda Saliou Thioune la, ngir rek li nga xamante ni moom la fi woote muy yëkkati fi drapeau Sëñ Béthio, waaye tamit waajal màggalu Serigne Touba gi. Daal di wax ne rek dafa fas yéene wane jëfi Sëñ Béthio ci moom. Tey nga ñëw fi, ban yëgee nga am?
Waaw, yëg-yëg bi ma ci am mooy soxna si dafa wax lu doy waar. Ma tabaski, màggal balaa tabaski, une semaine avant tabaski, nga ni nañu màggal bala ñoo tabaski. Loolu ku wóoluwul sa bopp doo ko def. Loolu ku sëriñ bi baddelul doo ko def. Ma am ci mbégte nag, parce que place bii mu woote xame wu place bii mu woote lii du lii a tax ñu tabax ko, du lii lañ ko xamee, waaye moom wane Serigne Touba ak wane jëgg jëgg jëmi màggal moo waral rek mu def lii.
Waaw, c'est que position bu am solo nga jël derrière mois, dernier mois yi ñu gis Secka mu xaw féete tuuti ci soxna si. Su ma la doon laaj sentiment yi nga yëg ci moom ak en tant que jigéen bi nga ko gisee, lan nga sentir ba tax nga rattaché wu ci moom, xam ni rek jëmm la joo xamante ni ku ñu war a bëgg la, ku ñu war a sopp?
Waaw, xam nga man ñëpp a xam ni taalibe Cheikh la. Sénégal gépp xam nañ ni taalibe Serigne Babacar Sy la. Sama digganteeg Soxna Aïda soriwul, cofeel rek la, cofeel la, weesuwul cofeel, cofeel rek. Cofeel nag loo ko tëkkaleel rek, cofeel la ko ëpp doole. Cofeel la Cheikh Béthio am ci Soxna Aïda ba jël ko cofeel jox ko. Cofeel googu moo waral ma way ko, lii kese la.
Li nga mujj jël son Kumba Gawlo bi, li nga ca way beneen affaire la.
Waaw, Soxna Aïda, Soxna Aïda Saliou, dëgg-dëgg jëmi Cheikh Béthio Thioune, sang bi woote na tabaski bala ñoo màggal, loolu laa ko way. Muy lu doy waar nag, ndax dafa am loo xam ne man damaa jàpp ni lu neex lu ne ñu baax ñi lañ ko war a way, lu neex lu ne ñu baax ñi lañ ko war a way. Moom nag muy ku baax, di koo xam ne wax dëgg Yàlla, ni ma ko fooge woon, bi ma ko soree, bi ma ko jegee, ni mu mel da ko ëpp. Yàlla na Yàlla may ko wér, Yal na Yàlla may ko gudd fan.
Lan mooy secret Secka ci ay parole am, poème yi ni mu koy rimee, lan la?
Non, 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 du benn secret. Xanaa du xam ngañ Du xam ngañ mës a cuub la.
Yàgg ci aar bi. Nga ne du xam ngañ ñi.
Mës a cuub la.
Ñu ngi lay jaajëfal.